Wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya loolu da ko wax ngir jegeel xel yi boppam. Waaye léeg-léeg sax nit ki mën naa am wilaaya ba àgg ca dëgg-dëgg wilaaya te du xam kan mooy dëgg-dëgg sëriñ bi, ndax fa ko borom moom tegoon. Te loolu tegtal yiñ ciy joxe dana ko wane. Bokk na ci tegtal yiñ ci mën a joxe mooy sëriñ bi jamono yi muy nekk gànnaar fële ca Muritani, ay mbiram dafa siiwoon lool. Ba mu siiwee nag dal di jaaxal ñenn ñi, lenn ci awliyaullah yi nekkoon foofu. Kenn ci ñoom dal di ne: man mii kat dinaa listixaar mbirum sëriñ bii may dégg pour sama borom wan ma kan mooy dëgg-dëggam. Mu dal di listixaar mbirum sëriñ bi guddi, dal di tëdd. Bi mu tëddee di nelaw, suñ boroom xamal ko ci ay kàddu, dal di ne ko: kooku ngay listixaar de, munoo xam ci moom lu dul nit koo xamante ne daa romb ja benn jàkk, julli jot, mu dugg ci biir jàkk ji, fekk fa imaam ba, imaam ba jiite ko, ñu julli, dal di sëlmal, ku nekk tasaaroo. Diggante boobu ngay mën a li ngay mën a xam ci imaam boobu, lu toll noonu nga mën a xam ci sëriñ bi, donte danga ko doon topp. Loolu nag lu muy wane mooy xam dëgg-dëgg sëriñ bi lu jafe-jafe jafe la. Taan yooye ñi ko xam mooy ñi nga xamante ni suñ boroom dégg na leen xam-xam. Moo tax sëriñ bi sëriñ la boo xamante ni mënee su koo xiyaas ci xel, te it mënee su koo tëkkaleeg benn mbindeef. Daana wax ne képp koo xamante ni daa jël, daf maa jël di ma tëkkale kenn, benn ñaar mooy am, mooy xawma wala xamul waayam. Dal di bind it di wax ne: man zanna annahu mislul qadim fa huwa xumrun qalbuhu ma nuwira. Képp koo xamante ni jàpp nga ne mel ni ngi man, nee na yow dof nga te sa xol ab leer nekku ca. Looloo tax boroom xam-xam yi Yàlla dénkoon xam-xam te ñu nekkoon gànnaar daanañ wax ne gànnaar gii nga xamante ni moom la ñu woowee ardu saalihiin, di ko woowee ardul awliya, mooy suufus gaañu baax ñi, di suufus wàll yi. Nee nañ ñoom day daraja ji wàccee sëriñ bi ak maqaama bi ñu ko jox, waa Sénégal di réewam sax joxuñ ko ko. Ndax ñu ne lu tax? Ñu ne ci Sénégal da ngay dégg ku naan Sëriñ Touba ak diw, waaye nee na même boo demoon gànnaar tey amun sañ-sañ ngay tudd Sëriñ Touba di tudd keneen, ngir xam nañ daraja ji nga xamante ni moom la ko joxoon. Te loolu nag Imam Xasaali da daan wax wax ju am solo. Nee na buñ demee ba jëmmi jamono, ku nekk di fëgg dënnam naan maay diw, maay diw, nee na boo bëggee xàmmee diw, nang leen natt ci seeni balaa yi leen Yàlla teg. Boo leen nattee ci seen balaa yi rek, da nga xam kan moo ciy diw ak ku ci dul diw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax góor Yàlla yi ñu ngi rawante ci kemtalaay yi natt yi leen borom bi subhaanahu wa taala teg. Te Sëriñ Tuubaa nag boo ko doon xool ci wàllu natt yi ko borom bi subhaanahu wa taala teg ci dundam, amul kenn kenn ci kaw suuf benn mbindeef koo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala teg na, mas na laa teg natt yooyu. Loolu nag lu jara jara bàyyi xel la. Looloo tax kenn ci ak njabootam daana wax ne boo jëlee Sëriñ Tuubaa di ko nattale ak kenn, ñaar rek moo mën a am. Benn mooy da ngay jël sa waay yëkkati ko ba àggale ko ci dara ji joo xamante ni ku ko dégg dana xam ne sa waay àggul ci dara ji jooju. Wala nga wàcc sëriñ bi ba àggale ko ci dara ji joo xamante ni ku ko dégg xam ne sëriñ bi weesu na foofu. Nee na ñaar yooyu rek mën a am ci tëkkale sëriñ bi ak keneen. Waaye li muy naqaree naqaree xam moom sëriñ bi daana bëri lool lum daan bind, daan woowee boppam tur wi ñuy tuddee Abdullahi wa qadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci tur yim daan gis mu ko daan woowe, yaa koy jërëjëf, yin daan gis mu ko daan woowee boppam mooy Abdullahi wa qadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu daraja la wu màgg woo xamante ni borom bi subhanahu wa taala moo ko ko takkal. Moo tax bind na wax ne: samaytani qat'an bi abdika al qadim yaa man yaquudu lii busaaraatin tadoom. Nee na yow borom bi subhanahu wa taala yaa ma tuddalal sa bopp Abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Dal di bindaat it waxaan ne: nazaani min al wara baaqil qadim wa innani abdul ilahi wa qadim gaaba maqaami.
an siwa baaxil xadim wa innani abdul qadimun laa yarim. Nga xam ne toujours booy xool, booy topp ay mbindam, da ngay gis ne li muy qualifié boppam mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nag, mbokk yi, daraja la ju màgg joo xamante ni suñ boroom yonant yi la ko daan takkal, te daaw ko takka sax n'importe qui. Yonant yi gën a mag la daan jox tur woowu mooy Abdullahi. Loolu boo demee ci Alxuraan, da ngay gis ne suñ boroom yonant yi gën a fonk la daan woowee Abdullahi. Boo jëlee yonant Yàlla noo nga xam ne ci yonant yi gën a mag la bokk, keroog ba ko suñ boroom di tagg, daf ne innahu kaana abdan, ba pare teg ci shakuran. Boo ñëwee yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, bi koy suñ boroom di rañaane, li mu wax mooy subhaanallazi asra bi abdihi, subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samihul basir. Kon Abdullahi googu dafa nekk ak tuur di wàccuwaay ci suñ boroom bu kowe, boo xamante ni du ko jox ku dul koo xamante ni kum sopp la wala nga àgg ci daraja yu kowe yooyu. Loola tax nag da loolu lañ daan gis ci mbindum sëriñ bi, moo ko daan mottale wooye boppam. Kon tur wi nga xamante ni moom lañ ko mën a tollaleel ci xel mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax la imam Busayri waxoon yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, imam Busayri da doon tagg yonant bi, di ko tagg, di ko tagg, dem ba ci yàgg xamutu lu mu koy wax, mu daal di joxoñ ko ne ko fa mablughul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. Fi nit mën a yem ak yow ci wàllu xam-xam mooy mbindeef nga, xam nañ ne mbindeef nga. Ñaareel bu mooy it xam nañ ne it jaamu Yàlla nga te yaa gën ñëpp. Sëriñ Tuubaa it fi nit ñi mën a xam yam ci ñoom ci wàllu xam-xam ci seen xel mooy Abdullahi la wa qadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li nga xamante ni moom la daan wooye boppam. Waaye nag liñ mën a xam ci moom ci zahir mooy Seex Ahmadu Bamba la tudd radiyallahu anhu, gane see jamono ci atum sara. Atum sarana mooy 1270 ci gàddaay gi, dëppoog 1852 ci Mbàkke Bawal. Yàlla jaarale ko nag ci askan wu tedd, ci côté waajur wu góor ak ci côté waajur jigéen, ñoo xamante ni koo ci topp rek da ngay gis ne sërif la, te it ñu baax lañ, ñoo xamante ni suñ boroom moo leen tànnal boppam. Ci famille boobu it ci la bi mu tollee ci jàng, foofa la jàngee, génnul kër baayam. Ndax bi mu tollee ci jàng, waajuram wu tedd wa Maam Mor Anta Sali mi ngi ko jébbal nijaayam bu ñuy tuddee Mouhamad Bousso. Mouhamad Bousso moomu moo ko yor bam sori, mu jébbal ko maamam bu ñu tuddee Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu ci la sëriñ bi nekk ba ni mu wuyjee boromam. Sëriñ bi dal di jógee ca moom, dal di ñibbisiwaat kër baayam Maam Mor Anta Sali. Bi mu fa ñibbisee it, foofu la continuer ba ni mu wattoo alquran ci anam goo xamante ni gu yéeme la, bu kowe it xelu ñëpp. Dal di tàmbali am njàngam xam-xam ci biir kër ga. Ndax bi mu mokkale alquran rek, waajuram wi mi ngi ko jébbal rakkam bu ñu tuddee Sàmba Tukulóor Ka, séq ak moom daara ji. Nga xam ne loolu sax na ci moom sëriñ bi daanaka lu tolloog 2 at, mook waajuram wu tedd ñu séq daara ji, sëriñ bi di jàngale, muy jàngale. Dem na sax ba lu ëppoon ci liggéey bi Maam Mor Anta Sali moom la ko féetale woon, ngir njàngale mu leer, waaye ngir xam-xamam bëri, waaye ngir ubbeeku gi ko borom bi subhaanahu wa taala jagleeloon. Mu nekk ci loolu 2 at, Yàlla def Maam Mor Anta Sali dal di ñibbi aljanna. Bi Maam Mor Anta Sali ñibbee, sëriñ bi continuer di jàngale ca daara ja, waaye at ak tuuti la ca tegaat ginnaaw Maam Mor Anta Sali, ci la kon ndigalu borom bi nag subhaanahu wa taala dal di dikkal, ba mooy li waral yoon wii. Suñ boroom yónni yonantam ba, yonant bi wax ko ko jëhratan, dal di na ko yoon wii nga nar a teg sa njaboot gi dafa xaw a yéex. Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Sa njaboot gi nang leen yar ci yittewoo borom bi subhaanahu wa taala ak màggal ko ak jox ko cër, bañ leen a yar ci am njàng kese. Ci loolu nag la sëriñ bi dal di dajale woon waa daara ji yépp. Bi mu leen dajale, wax leen waxam ju siiw jooju, dal di na leen képp koo xamante ni am njàng rek moo la fi indi, ah, mën ngaa dem seeti feneen foo ko mën a yeggale. Dal di ñëw fii nag Tuubaa, Gi nga xamante ne ci lañ nekk dal di ko sos, mooy fii tey jumaa Touba nekk, foofu la këram gi nekkoon gi ñu daan tuddee Touba bi nga xamante ni moo tax tey ñu naan Touba. Mi ngi ko sos ci atum assasine, mooy atum 1306. Bi jamono yi mu nekkee Touba nag, ndax Touba sëriñ bi bi mu ko sosee nekkaat na fi 6 at, am na ñu ne 7 at la fi nekk laata mu fay jógee di dem Mbàkke Baari fële ca Jolof. Waaye diir bi mu nekkee Touba ci 6 at yooyu ci la sos fii ñuy tuddee Daaru Marnaan, sos Daarul Minan, sos Daaru Xudóos, sos Daaru Rahman. Këram yu mag yooyu yëpp ci diiru 6 at yooyu la ko sos. Te li taxoon sëriñ bi sos ko mooy comme que nit ñi dañ ko daan dikkal waxtu wu nekk di ko yàqal wéet gi muy wéet ak borom bi. Moo tax léeg-léeg mu nekk ci kër gi, bu yàggee mu dal di dem ca kër gale nekk fa, bu yàggee ba ci yàgg mu dem kër gale, bu yàggee ba ci yàgg dem kër. Noonu la nekkee woon. Ci biir tournée yi mu doon def ci këram yooyu, diggante Daaru Marnaan, Daarul Minan, Daarul Xudóos, Daarul Rahman, ci yooyu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di ko feeñuwaat ca këram gee ñu tuddee Daaru Xudóos, dal di ko wax waxam yon sëriñ bi dal di ko wax lim ko wax, te mooy sàkku ci moom ne ko: "Man kat li ma yitteel mooy mel ni sa saxaaba ya." Sëriñ bi wax loolu yonent bi, yonent bi ne ko: "Ah, lool kat xam naa ne dina faat, ndax li la ko mën a mayaat rek day ay nattu la yoo xamante ni daanaka li ci gën a néew mooy bakkan bu faatu." Sëriñ bi waxoon ko waxam ju siiw jooju ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox laajoon ko boromam ba boromam jox ko ci digal. Looloo tax bi muy nekkee daaru fii Touba, li ko yóbbuwaat fële ca Mbàkke Baari Jolof ñaari sabab la. Sabab bi njëkk bi mooy sëriñ bi bi mu jógee Daaru Salaam ñëw Touba, booba fekk na magi murit yi mu jotoon a àndal commencé nañoo nekk mag, ñenn ñi commencé am samp kër, am ay soxna. Soxna yi di jaxasoog ñi nga xamante ni ay dongi tarbiya lañ ak ñi nga xamante ni jàng ci lañ toll, moo xam ci wàllu xam-xam la wala alquran. Loolu nag bokk na ci li xawoon na métti sëriñ bi bam tax mu ne ñii kat dinaa fexe ban teqale seen diggante, mooy ñi nga xam dañoo toll ci jàng alquran ak ñi toll ci jàng xam-xam ak ñi nga xamante dañoo sëmp ay kër. Wow faru wa faw war naa teqale seen diggante ba jaxasoo gi nga xamante ni moom lañ jaxasoo dootul am. Loolu bokk na ci it daanaka li ko yóbbuwaat fële boo benn sabab la, ginnaaw sabab bii ma tuddoon muy sababu baatin bi nga xamante ni da moo sàkk woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daa bëgg yenn maqaama yi ak yenn daraja yi. Mu ne ko faw da ngay dékku ay natt yoo xamante ni boo ci génnee suñ borom mën na laa defal loo xamante dootu ko defalati kenn. Bim nekkee nag Tuubaa gii ci 6 at yooyu, jaxasoo bi commencé amaat, ndax loolu ñu bëri duñ ko tudd, duñ tudd sabab bii, te mooy bokk na ci li ko fi jëlee it mooy jaxasoo bi amoon ci diggante ñi am samp kër ak ñi nga xamante ni dañuy nekk ci di yaru, maanaam toll ci fi ñu leen di yaree ak di jàng xam-xam. Ci la looloo sax sëriñ bi jëloon sëñ Ndaam Abdourahman Lo yóbbu ko Ndaam boole kook ñuy jàng alquran, jër maam Cerno yóbbu ko Daaru Muxti boole kook ñuy jàng xam-xam. Moom mu ne naa toxoroog ñenn ci njaboot gi dem Jolof. Loolu benn sabab la. Beneen sabab bi mooy comme ni ñu ko waxee léegi, mooy li mu bëggoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Daaru Xudóos googu ba yonent bi waxoon ko loolu, da koo tegaloon nag ñaari sart. Sart bu njëkk bi mooy ñaari condition. Condition bu njëkk bi mooy natt yooyu nga xamante ni ci ngay amee li ngay am, balaa mën a commencé foofu da ngay génn Touba. Ñaareel ba mooy sa nijaay ji ñuy tuddee Sëriñ Mbusoobe, feeg mi ngi dund it natt du tàmbali. Looloo taxoon sëriñ bi génn Touba gi ci atum bay sasin, muy atum 1312, jógee Touba fas yéenaa dem Mbàkke Baari Jolof. Bi mu demee Mbàkke Baari Jolof it, ab diir bu tuuti la fa def, ñu tàgge kook nijaayam ji sëriñ Mbusoobe na génn na àdduna. Mu jógee waat Mbàkke Baari Jolof ñëw di ko jaale si. Bi mu ko jaale see nag, moom sëriñ bi delluwaat ci sawaal, di tolloog sawaal mooy weeru kori, daanaka tuuti rek la defaan Mbàkke Baari Jolof. Suñ boroom nag tàmbali natt bi, ndax sawaal la delluwaat Mbàkke Baari Sol qinda, sol xijja, muharram, safar, mooy juróomi weer la defaan Mbàkke Baari Jolof rek natt bi tàmbali. Ci la génnoon ci weeru safar woowu di tolloog 18 fan yi nga xamante moom la moo war a dellu si suba ak jàmm insha allahu rabbi, dem ci liggéey bi comme ni mu ko waxee. Xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Tukki boobu nag mu nekk tukki boo xamante ni ci lañ amee lépp lu ñu am, waaye tukki la boo xamante ni bu jara di bàyyi xel la ak di ko jàngat ci waxtu wu nekk. Ndax sëriñ bi tukki bi waxuma la nattu yi am, waaye yàggaay gi rek jéggi na dayoo. Ndax tukki boo xamante bi muy dem léppam fi la ko bàyyi, ak njabootam ak lim amoon ak ay taalibeem lépp fi la leen bàyyi. Ba pare tukki bi daan dal di diire diire boo xamante ni bu méttee métti la. Ndax tukki la boo xamante ni daanaka jël na 8 at, ndax 7 at la ak ay weer. Sikkul na sëriñ bi bi muy génn naan xarajtu yowma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fii sahri safar, mi ngi tolloo nag atum 1895. Sëriñ bi 1895 la quitté fii, waaye biñ koy indiwaat daanaka ñi ngi ko indiwaat ci atum 1902. Loolu nag daanaka boo koy xool ay at yu bëree bëri la, parce que mat na juróom-ñetti at. Waxuma la yàggaay gi, waxee méttit gi ak nattu yi nga xamante ni moom la àndal nag. Mu nekk nattu yoo xamante ni sëriñ bi ci boppam daana waxal boppam ne sama tukki bi daj naa ci loo xamante ni daanaka génne ak ruu rek moo ko gën a métti ngir méttiwaay gi. Am na ay nettali yu wax sax ne sëriñ bi daana waxal boppam ne tukki bi méttiwaay gi métti, boo ko doon natt li nga ko mën a nattal rek loo xamante ni xel mën na cee tàbbi mooy nit koo xamante ni dañ koy fees te ak ruuwam te teqali ko wow ak ruu, maanaam nga fekk luy dund nga koy fees te faatoogul, méttit bi mu àndal. Nee na méttit bu mel noonu boo doon nattalee méttit yi nga xamante ni moom laa dajeeg sama tukki bi, daanaka moom rek nga ko mën a, moom la nga moom ko mën a tolleel. Te méttit yooyu li ci gën a rëm yéeme ñu ngi ko tàmbalee ci biir réew mi fii, ndax bokk na ci méttit yi gën a yi bi njëkk sëriñ bi biñ ko jëlee fii mu génn fii Mbàkke Baari Jolof ci 18 fan ci weeru safar, ñi ngi ko yóbbu Ndar. Bi mu demee Ndar daanaka def na fa ay fan yu bëree bëri, ndax safar la fa dem, safar gi yépp fa la ko la ci des fa la ko mottali ba weeru gàmm yu dugg ba mu des daanaka ay fan, am na ñu ne 2 fan, am na ñu ne 3 fan moo ci desoon. Ci lañ ko soog di jógee jëlee foofu dal di ko yóbbu Ndakaaru. Mais bi mu nekkee Ndar bokk na ci li gën a métti mooy atte bi nga xamante ni moom lañ ko atte, mooy koo xamante ni deful dara nga génn nangoo koo génne ci njabootam dem atte ko ci atten boo xamante ni laata muy agsi sax joxe nañ verdict bi, te mooy dañ koo war a génne. Te boobu loolu ku nekk xam na ne kenn xamul lu mu doon, ndax nit ki nag boo koy atte da nga koy atte ci li nga xamante moom la def. Waaye sëriñ bi laata muy agsi boobu fexe boobu tubaab yi ñoom jël nañ seen décision ba ne dañ koo war a dañ koy génne. Loolu benn la ci. Bi mu jógee Ndar it ñëw Ndakaaro, bi muy jógee Ndar dafa wooroon wooru ngàttangal. Bi mu agsee ay côté timis la agsi, ànd ak koora koor googu. Bi mu demee ba nga xamante ni desul lu dul dog koora moo ci des, bañ indil ko ndox wala ak li mu war a jëfandikoo, ci la ko foofu ñu ko tegoon muy xaar waxtu wi jot, fa la ko tubaab bi fekk dal di ko woolu, mu dal di bàyyi fa bagage yi mu waroon dogee ànd ak ñoom. Biñ demee it fañ ko dugal ku nekk xam na ko, mooy néeg boobu. Te ba mu agsee daanaka dañ ko co janeex rek. Biñ ko ca janeexee néeg bi, waxuma la yey lore yi ca nekk, waxuma la xet ga, waaye tàngoor wa ca nekk rek daanaka jéggi na dayoo, maanaam na tiiru doomu aadama attanu ko. Ndax am na ñuy nettali na sëriñ bi nettali na leen ne bi mu duggee ci biir néeg boobu ñu ko dugaloon, bokk na ci li ko doon xamal ne néeg bi tàng na lool. Nee na daxaa jim yoroon pour di ko bindee, bu sëppee xalima gi balaa àgg ci kayit wi daxaa ji day wow koŋŋ, maanaam xalima gi day wow koŋŋ ba bu bindee xalima gi du mën a bind dara ci daxaa ji. Loolu lu muy wone mooy tàngaay boobu. Te it lii wane ne métti na, ku nekk lépp lu sëriñ bi wax ne métti na, loolu métti la. Ndax baraa na ci tukki bi fu mu jaar ci ay xeeti métit, doo dégg mu tudd fa méttiwaay ga lu dul ñaari guddi Dakar yooyu. Moo bindal boppam ne ida zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabota Taarat ilal jihaadi bil armaayi nafsi walakin sabba annil maayi. Nee na ñaari nguddi Dakar yooyu day métti na métti waay goo xamante ni saa su ma ko fàttalikoo du ma bëgg lu dul jël ay arme ngir jihaad ngir métti waay googu. Waaye li ci doy waat waar bi mu nekkee Dakar, biñ ko fa jëlee ñu dugal ko ci gaal gi, mu fas yéenaa dem nag Gabon, jaarale ko comme ci jaaruwaay yu baree bari yoo xamante ni daanaka du jar di tudd ndax day guddal waxtaan bi. Waaye bin demee ba Libreville yi nga xam ne fa lañ ko commencé waat di ko gunda xatalaat, di ko tegaat ay nattu, muy natt yu métti, bokk na ci natt yooyu bi mu agsee agsi rek ci Libreville googu, ndax Libreville yàggu fa, ay weer rek la fa def, ñu jógee ko yóbbu ko Landerneau. Mais Libreville googu, sëriñ bi nee na bi ma agsee, bokk na ci liñ ma njëkk a def mooy dañ maa yeew ci garab ak jëmmam ju sell la joojo ak jëlam jëmmam ju tuuti woon joojo ci saahir. Nee dañ maa yeew ba jàpp ne dëgër naa lool, ñu jël 12 nit ak capitaine bi, ku nekk ñu jox la ak fetal na la diiral benn cër. Waaye nee na sama borom suturaal ma ne bi ñu waa ji wàññee benn, ñaar ba ñett, mooy un ba deux ba agsi troisième bi, biñ tiireendoo ba pour bi wëree, dañoo gis ne suñ borom suturaal ko ba ñoom ñëpp koo ci gis day gis sa fetal daa tegu sa kaw nga dal di faatu. Waaye moom sëriñ bi ñu gis ko mu taxawee na leen. Loolu bokk na ci natt yin ko tegaloon, mais bokk na ci natt yin dund foofu ci Libreville ak lam diir bam fa am la muy gàtt gàtt. Mas nañ koo xam nga sëriñ bi dafa bëggoon barab bu sell, barab bu sell bu mu gis rek day jàpp ne fii moom jaamu Yàlla rek moo ci yey. Te loolu li koy tekki mooy bi muy dem gànnaar, loolu bokk na ci li ko wane. Xam nga sëriñ bi bi muy
وسار.